Tey de Adja dem na ci internet ba waaye daal Suñu mbokk lañ ko
Loo fi jëlee? Balaa may dee rek ngay wokk sa sikkim bi, loo jëlee ci internet bi?
Oustaz Souleymane Diaw Talla Souz. Waaw, xam nga télé moom la fay jaar, bu ñu ko bàyyi woon ca télé du garaaw, waaye gars yi émission buy daw ña ngay capturé.
Ñii ñu saaga, ñii ñu dagg dugal.
Waaw, Oustaz Souleymane Diaw daa def émission ca Petit Déj vendredi, ñu ni ca coppet ab diggante mu wax ba pare, ñu ni sëñ Muntaxa lay gaaruwaale. Ñu ni ci coppet ab diggante daal ni coppet ci ay diggante bu sëñ Muntaxa doon waxee collé vidéo yi. Moom nag am na kum ko jiiñ. Balaa ñoo dem ci kam ko jiiñ, ñu dem xooli extrait bi la mu wax ca Petit Déj, ndax doy na waar, garaaw na am garaawul, est-ce que jaroon na ñu koy def numéro am di ko saaga? Après ñu dellu si waat.
Jël sa papa teg ko place Yàlla amul fii Sénégal.
Subhanallah.
Ak ñëpp di la toog nga wax waxin boo xam ni ku la dégg xam na ni sa papa nga jox place Yàlla. Fii ci Sénégal amu fi. Am na ñoo xamante ni li ñu def mooy Yàlla bu nekkee nii, yonent bi nekk nii, sama sëriñ nekk ne ma ni fi tëll Yàlla ak yonent bi dem ci sama sëriñ.
Voilà, mi ngi noonu. Xam naa ni ñu boo gisee ñu flouté numéro bi, ab numéro am lañ ci def. Vidéo bi ñoo ko dagg, mais dañ cee toftal bi maanaam sëñ Muntaxa, te oustaz bi muy wax tuddul sëñ Muntaxa. Wax dëgg Yàlla da doon jàngale. Léegi nag mu ni daal dafa am ko collé vidéo bi, dem posté ko ci ab page Facebook am. Ñu dem xooli deuxième vidéo bi, oustaz Souleymane Diaw.
Tabaarakallaahu, gis ngeen saay-saay bu rëy boobu, pexe iblis boobu, noon boobu nga xamante ni li mu wax Yàlla ci duural, ci taaxuraan, ci waxam yu bon yi nga xam ni wax na ko, muy Ahmed Cissé. Waaye li gën a doy waar mooy da cee teg benn ndëgg sërëx, benn piège. Waaye dama ni Sénégal, réew mi ñu nekk, kenn mënu fee nekk te doo bëgg sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Réew mi ñu nekk di Sénégal, kenn mënu fee nekk te doo bëgg Cheikh Muntaka Basir Mbacke, xalif général li Taifatul Mouridiya. Mu daal di def benn ndëgg sërëx, benn piège ngir préparer ni day détruire état ci Sénégal yépp. Macha Allah, jël loo xam ni ca émission Walfadjri laa ko defee, mu dagg ca la ko neex, mook ñam ko àndaloo seen complot, jël waxu Serigne Mountakha méngale koog wax jooju, yóbbu vaar. Ngir lan? Ki mu bëgg a détruire mooy ki nga xamante ni Yàlla dafa ubbi xolam def ci Serigne Touba, ubbi xolam def ci Cheikh Mountakha Bassir Mbacké, xalif général Taifatul Mouridiya. Mu mel ni mbokk yi, vaar boobu la jël def ko ci émission boo xam ni la Serigne bay wax ak man, dimension ba ma doon waxee nii la def, mbokk yi. Mais comme jaxase diine ji moo ko neex, jaxase nit ñi, jaxase umma islamique bi, boole nit ñi ak àdduna, moo waral mu def ndëgg sërëx boobu. May wax ñëpp def ci attention. Ñun dañoo gëm Seydi Hadji Malick, ñun dañoo gëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul mi nga xam ni sauvetage u Afrique, sauvetage u Sénégal, li mu ci liggéey ku ne teg na ci bëtam, rawatina xalifa bu baax bu tedd bile nga xamante ni amul lu mu deful ci réew mi ci wàllu mbaax, amul lu mu deful ci réew mi ci wàllu dimbali sénégalais yi. Ku deele mu jaale la, ku feebar mu seeti la, képp koo xam ne am nga problème, sëñ Muntaxa faj na la ci kéem kattanam. Ñun kooku dañu koy bëgg, kooku suñu xol da koy bëgg, kooku suñu xol da koy consommer, ndax nitu Yàlla la boo xam ne balaa nga ko xam da nga koo tiim jàkkaarloo ak moom. Moom nag mu def pexe seytaane yooyu, pexe iblis yooyu, di wut ndëgg sërëx boo xamante ni da ciy def piège. Waaye lii problème bi du loolu. Problème bi pire mooy li mu wax te jëmee ko sunu borom, te umma islamique bi yëpp war a dal ci kawam, fas yéene ko xamal ni ko li nga def lu bona bona bon la. Moom Ahmed Cissé saay saay boobu le. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.
Non.
Alaaji, léegi man rubrique tey bi am na ci koo xam ne laaju ma ko ci xalaat.
Kan la?
Waaw.
Ah, plateau bi ñu fi toog ñëppay wax seen xalaat d'habitude. Amoo kenn koy seeti.
Mu ni?
Jo ma ni li ma wax dégg nga ko, say nopp dafa neex.
Waaw, man léegi su ma neexee.
Amul su la neexee.
Su ma neexee ma rey sama temps ba heure bi jeex, ma ne man la béti tàggool.
Doo fi rayee sa temps kon ñu Foqati parole bi, ma dispatché ko.
Ah.
Waaw.
Merci.
Ma foqati ko, dispatché ko.
Ku la neex nga jox.
Joxal Omar.
Eh.
Ah, déggal li Ci yow laay commencé tey.
Moo daan di ko wax. Ak ci ñëw.
Aywa.
Boo ma joxee ma wax.
Adja, tey lii la ñu indi. Mu mel ni oustaz, xam naa ni ñàkkul yar, ñàkkul teggin bay attaqué sëñ Muntaxa, yaakaaruma loolu. Xam naa nag bu dee am na ay njuumte ci ay waxam ci biir plateau bi, jombul waa plateau bi dinañ ci ñëw. Est-ce que dafa am ay njuumte? Mais daal Omar bi oustaz defee émission ba pare, dañoo ni coppet la mu wax, sësali ko waxu sëñ Muntaxa. Moom nag nee na loolu daal manipulation la. Ndax yow manipulation nga ko jàppe?
Xam ne oustaz, man déjà xam naa ko, Loolu même moom bu expliqué wul woon sax ñu wax ma ni moo wax loolu te dégguma ko, du ma gëm ni moo ko wax. Parce que moom Walfadjri boolewuñu, plateau bi boolewuñu. Man dama ko xam bu yàgg ci keppaaru sëñ Habib Gaye, même Tivaouane lu ëpp ci fañ yi daje, man ak Souleymane ñoo fa daan daje ba Yàlla boole ñu benn bërëb boo xam dañ fay yëngu. Kon man xam naa ko. Waaw, Souleymane ku baax la, waaw, ku yaru la, ku saf xorom, ku yaatu dënn. Waaw, Souleymane maanaam foofu ñu ko bëgg a yóbbu moom nekku fa moom, loolu moom mën naa ko wax. Waaw, parce que Souleymane boo ko fekkoon ci keppaaru murid da ngay foog ne murid la. Waaw, parce que moom Yàlla may na ko loolu, maanaam adapté wu ci benn environnement. Kon ñi naan sëñ Mountakha la doon gaaruwaale, du Souleymane moo tooñ sëñ Mountakha, mais ñu jël ay waxam te moom tudd ci kenn, ñu lëkkal ak kenn, ñoo tooñ sëñ bi. Comprendre?
Ci.
Maanaam ñooñu ñuy jël kàddu yooyu sax di ko dendale ak sëñ bi. Pour man ñoo yab sëñ bi.
D'accord.
Parce que nit bu yëkkatee kàddu tuddul turu kenn, nga woo ma yow naan ma diw de dafa mel ne yow la doon wax la, diw tooñu ma, mais yow mi ma woo wala nga jël sama photo taf fa, yow yaa ma tooñ. Kon Souleymane képp ku koy dugal ci loolu moom xam naa ni nekku fa.
D'accord.
Léegi nag li mu wax, waaw, loolu la gëm te loolu la yaakaar ni moo am.
Ok.
Waaw, parce que day def émission am, di def ay chronique am, di réagir ci lu bari. Bu benn actualité ñëwee mu wax ci li mu xam ak li mu yaakaar. Unanimité nag amul. Nga wax leen rek ñëpp ànd ci, amul. Képp ku nekk ci média moom na sóoraale loolu, maanaam wax sa dara. Mais fii bu doon ni sax danoo dingat li mu wax ni Souleymane war ko woon wax, mais dendale bi man laa ñaawlu. Le fait que ñu bëgg a jël Souleymane ab Tidiane, bëgg a jël lii, parce que yooyu ñi koy def dañ koy def ci façon boo xam ne façon wu seytaan, affaire seytaane la quoi. Maanaam bu doon ni tey jii mun naa am bu ko keneen waxoon duñ dendal dendale boobu, mais dañ naan ab Tidiane moo wax lii nii nii. Loolu nag ñi bëgg a jaxase ñoom ñooy bëgg a dugal lu mel noonu ci bopp nit ñi. Mais fii ñi yeewu dëgg-dëgg, ku déglu Souleymane xam ne waxam ji wax ko pour attaquer kenn, da doon wax pour jàngale rek, wax pour xamle. Léegi nag kii mu ko jiiñ, pour man booy jiiñ nit aussi tamit, ah, il faut avoir les preuves. Lan moo ko wër ci nii Ahmed Cissé la, je ne sais pas tamit.
Ah, lan moo ko wër ni moom moo ko def daal.
Waaw, loolu la quoi, balaa mu doon turu tudd turu Ahmed Cissé.
Waaw.
Waaw, pour man.
Te Ahmed ca téere ba la doon wax.
Indi.
Moom ci mbir débat bi Sëñ Mountakha la.
Maanaam mu am ci ay preuves yoo xam ne dañu koy tegal ba ni peut-être Ahmed Cissé la, maanaam comme Ahmed Cissé moom jamono yi lan naan il a bon dos. Moom lu waay yanu mun nga koo teg, mais daal pour man li muy dawal boppam mënoon na ko dawal Cheikh Ahmed Cissé. Maanaam tudd nañ sama tur ci lii mu naqadi ma, du ma tudd turu keneen.
D'accord.
Waaw, damay fexe ba lii man côté boobu daal mënoon na bañ a egg rek ci ni diw moo yebal ñi, parce que loolu boo ko waxee tamit il faut avoir les preuves ni.
D'accord.
Loolu la quoi.
Mi ngi noonu, xam naa waxi Sëriñ Mountakha jooju moom bala ñoo jeexal man dinaa joxe sama xalaat. Man am naa ci xalaat. Waaw.
Wax ko.
Non, ba buñ paree rek bu ñu defee tour de table après ma tëjee ko man.
D'accord.
Ak ci suka noo gisee Souleymane Diaw li mu wax Walfadjri ba pare ñu def ci numéro am?
Waaw, dafa ñaaw.
Di ko wërale, nee na gars yi ñu ngi saaga rek.
Vraiment.
Téléphone bu sonné bu jëlee gars yi kii wala ñu kii.
Wax dëgg Yàlla, Oustaz Souleymane Diaw Talasus, ku ko xam. Xam ci wax dëgg Yàlla ci koo xam ne di wax wax bu ñaaw. Man loolu laa ko xamal. Bokk nañ def émission, bokk nañ ci plateau, du wax lu ñaaw. Du nit koo xam ne sax doo xam ni day wax wax bu ñaaw wala muy wax loo xam ni da koy jaar ci kilifa. Surtout Sëriñ Mountakha mi nga xam ni bu màggal jotee moom fu mu laal da nga naan kii moom fa la bokk. Bu dee ci gàmmu nga bu waxee ci moom nga ni nga xam ne kii fii la bokk. Vraiment kon nit du def lu ñaaw, nit du wax lu ñaaw. Nit du xool loo xam ne dafay féewale ay xol. Nga di ko def, di wax loo xam ne moom ni mu ko waxee selon ni mu waxee ak selon ni ko nit ñi di déggee. Son yi bu dafa bari nit ñoo xam ne danoo bëgg nit lu di wax loo xam ne dañ koy interpréter lu ñaaw, loolu baaxul. Dafa ñaaw parce que nit koo xam ne dangaa am da nga am ay doom, am ay soxna, am ay lépp, heure boo jëkkatee sa téléphone ñu daggal la. Ndax kan est-ce que li mu wax moom, est-ce que li mu wax ak ni nañ ko gisee benn la? Man ma koy wax tamit, est-ce que tamit ki mu wax
Est-ce que ñooñu néew ñu jàpp ñu Souleymane day gaaruwaale?
Non. Souleymane, non, Oustaz Souleymane Diaw Talasus, comme tey bu ñu waxoon ne son yi bu moo wax li nga wax ak li nga waxul, man de vraiment dinaa ko xam parce que am na nit ñoo xam ne duñ wax mu ko wax bu ñaaw.
Am na beneen vidéo bi bu ñuy wëndeelaat ne capitaine lay gaaruwaale.
Capitaine lay gaaruwaale. Kon ñiy def loolu dañuy manipuler nit ñi rek. Xam nga nit ñi boo nit ki boo ko xamee Voilà, nit ki boo ko xamee son yi bu wax dëgg Yàlla vraiment doo wax ci loo xam C'est que nag moom nag oustaz daa bari bagage nag.
Oustaz daa mel nag fenêtre bi ubbi daa bari de.
Est-ce que du bayre bayre bu
Oustaz des fois nag daa bari day bari bagage, dafa bari bagage moom oustaz Souleymane. Des fois mu génne fee nga defoon ni fala fekk fii la.
D'accord.
Ndax dafa bari bagage.
Adja, mu mel ni vendredi la ñu wërale bi mu defoon petit déj, dimanche ñuy wërale bi mu defoon jomet. Waaw, fii ñu ni kële lay waxal, fii ñu ni oustaz ak ci capitaine. Ma noonu oustaz ko xotti daraam kenn du xam ba yéen taalibe ko xotti. Noonu oustaz noonu ku xotti woon daraam mënul wax ni taalibe diwa ko xotti, ndax fenêtre yi ubbee bari.
Joxe parole rek te bàyyi sa commentaire.
Dafa bari moom ci boppam a garaaw.
Waa ji yowal.
Ndeysaan, Oustaz Souleymane Diaw, ñu ngi koy nuyu. Xam nga sama xel dafa dem ci dara da ngeen fi def jommet. Mooy bi ñuy wax ci mbirum borom ñaari tur yeeg yooyu, mu ne man damaa bëgg jigéen. Am koo xamante ni ma nii waa oustaz bi li mu wax, ma ne ko mais li mu wax noonu waxtaan la. Léegi nag tout le temps daf ma koy wax. Naan ma oustaz seen oustaz Souleymane Diaw bu moo toog ni moom dafa bëgg, ma ne ko moo gënoon mu toog Ma ne ko loolu li mu doon jàngale la, da doon commenter pour te dire que ni nit ñi loo wax ñu commenter ko.
Waaw, jigéen la war a la bëgg sax, jigéen la war a Si.
Te man boog ci sama nopp bi tooguma dégg benn taalibe ni sama sëriñ Yàlla la.
Déedéet.
Kon pourquoi ñu bëgg indi polémique boobu? Parce que kiy jàngale day jàngale selon ni mu ko mënee jàngale. Mais benn taalibe toogu fi ni sama sëriñ nangam la. Donc am na loo xamante ni man boog boo koy tibb di ko def déjà, ki def vidéo bee ki wax loolu def numéro am, li mu ci bëggoon am na ci, mooy ñu toog di ko waxtaane. Ñu toog indi ko, ku nekk di ci wax sa xalaat. Moom la mu ci bëggoon am na ci. Mais bu fekkoon oustaz Souleymane génnul, déjà yaa ngi wax ni heure bu téléphone am sonné, bu décroché ñu dagg saaga. Waa léegi lii dagg saaga, mënoon na ko xaar buntu këram mu génn mu def naka su dul noonu, wala mu xaar ko buntu wal fajri mu génn mu def naka su dul noonu. Dafa am loo xamante ni man dama def ni sénégalais nekkatuñ di xalaat léegi. Parce que internet bi loo ci dugal ñëppay gis, TikTok bi loo ci dugal ñëppay gis. Sacrifier nit nag mënul weesu nga jël ay kàddoom manipuler ko, tege la nam la neexee, interpréter ko nam la neexee, teg numéro jaamut. Loolu mooy dem leen ngeen def lii diw wala mi ngi nii woo leen ko nangam ak nangam. Dafa am loo xamante ne rafetul, jekkul. Nañ ci taxawaat moo gën. Parce que fii nag Sénégal kenn du baal kenn ku laal sa sëriñ, kenn du baal kenn ku laal sa waajur. Kon balaa ñuy fooye yooyu ak ay mbirum waaso, nañ koy xoolaat bu baax. Ñu ngi fooye loo xamante ni ëllëg mën na fi taal réew.
Wallaay wallaay.
Waaw kay.
Alaaji, xaritu Oustaz Souleymane Diaw, yaa ko tuddee woon Talazouz.
Waaw.
Waaw, yaa ko tuddee Talazouz. Maa ngi koy wax biti léegi nag, tooñ la rek, mooy fenêtre yi mu ubbee bari. Xam nga damay bañ ñu xotti daraam te du xam ko xotti daraam. Waaw, ndax vendredi ma nga woon fële ñu ni sëñ bi lay waxal. Dimanche mu jógee Jomet ñu ni capitaine lay waxal. Te tudd ci turu kenn nag ci ñooñu. Waa léegi ndax jarul, ndax jotul alaaji, bu nit waxatee ay waxam nga yam ci li mu wax te bañ koo féetale ci nit donte ne tuddul turam?
Waaw, xam nga man de sooy bu li may wax ci wax moom, xam nga pareen saay nit ñi pareen saay mën nañu bañ a dégg wax ba jël ko def ko lu garaaw. Dafa am benn kilifa gu doon wax da ñu baas baasu gàmm ba pare, baas ba naaw. Bi mu ñëwee ne waa ki def lii ñàkk kilifa rek, ngelaw lee ko ëff.
Waaw.
Kay i sëñ bi li muy wax nii, bi muy waxtaan ba ci biir mu ne ah, Yàlla kuy kilifaam?
Waaw, wax na dëgg.
Yàlla kay amut kilifa.
Amut.
Ngelaw lee ko def.
Déedéet.
Donc di wax ji yow yóbbu nga ko feneen te ki lay wax wax ji bonte lu wér la. Léeg-léeg nit taxaw fëgg dënam daal ne am naa lu Yàlla amut. Nga naan laay kii wax na lu ëpp, mais nga ne am naa ndey, am naa baay.
Te Yàlla amu ko.
Nga am naa wala am naa ay doom, am naa lii, Yàlla amu ko. Donc nga gis ni wax dafa am lu bari loo xamante ni mën nga ko dégg mu rëy. Yàlla bi mu ñëwee tëbut tëb rek def ak ñun direct, mais maanaam dafa am fu mu ñu jaarloo. Fi ñu jaar mooy fan? Topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon donc waxut ñu ñëw ci moom directement. Boo toppee mbir yi rek, te ñun noonu la ñuy dundee ñun Sénégal. Dañuy am ay wasila.
Pour dëggal ko, Ittaqullaha wabtaxu ilayhi wasila.
Du dëgg. Waaw. Waaw.
Waaw.
Dañu am ci ñu ñuy jaar ñu ñuy jaar am ci ñuy jaar pour yéegee.
Il faut nga jaar ci aw wasila.
Parce que affaire yi hiérarchie la. Boo tëb tëbee tëb bëgg a dem ca Yàlla, bàyyi fa yonent bi, bàyyi fa say wasila ak yooyu ak ku mën a doon, est-ce que du da ngaa war a jaar ci ñii? Pareen saay wax mën nga ko dégg, dootu nekkati wax joo xam ni mën na rëy ci yow.
Si.
Mën na nekk, mënta nekk wax joo xamante ni bii wax ju mën nit ñi ni ñuy jàppee ni wax ji ngand na.
mën na nekk wax joo xamante ni bii bu la nit ki expliquer rek nga del si ne ah kon ndekete lii a tax muy wax. Waaw, mais nag kilifa yi pareen saa yi ñu wax wax joo xam ne firiwuñ ko. Mais borom xel yi dinañ xam li mu jublu ci wax ji.
Ci wax ji, dëgg la.
Waaye ñenn ñi nga xamante ni bii nag dañoo defee ni nag dañoo am xam-xam, dañoo kii, mën nañoo xuus nag ba depp ni kooku nekkut ci kii, te fekk ne kooku li muy wax moo nekk ci dëgg.
D'accord.
Boo ko tegee ci li nga xamante ni bii moom la ñuy wax am xel. Parce que yooyu yëpp day faral di am souvent. Oustaz, li ko dal nii,
Waaw.
maanaam dafa dugg ci loo xam ni peut-être que ni moom dafa am daf ca waxee fa mu toll ak na mu déggee.
D'accord.
Peut-être que ni man bu ma ci doon wax, man mën naa wax bañ a waxee noonu.
Dégg-déggam foofu la yem.
Te it dañu nekk ci réew moo xam ni kenn yorut li nga xam ne moom la ñuy wax monopole savoir. Maanaam bul jël rek li nga xam yow nga jàpp ni lii rek mooy lii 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 la point. Parce que mbir mi dafa gën a yaatu yow li nga xam. Parce que pareen saa yi ñu bari looloo leen di sànq. Léeg-léeg nga dégg nit di ngat boroom xam-xam. Léeg-léeg nag boroom xam-xam boo ko dingatee day xam ne xamoo rek. Mën na la bàyyi ci biir, mais léeg-léeg ñenn ñi ñoom ñooy ñëw di la loolu. Mais ñenn ñi loolu di dal ci kaw oustaz doon na gën a neex ñoom it, parce que mbir yi dafa am foo xamante ni bii defe naa li indi seen wax ji mi ngi jóge ci wax ji nga xamante ni bii moom la kii wax. Ahmed Cissé wax.
Amee si.
Xam nga Ahmed Cissé ay mbiram li tax affaire bi def ma ree. Ahmed Cissé dañ ne li mu wax Yàlla la tooñ. Maanaam sunu borom la wax. Jóge Sénégal daw Gàmbi, mel ni Gàmbi moom amuti jullit. Man c'est que dafa Ahmed Cissé moom lim def amut fu mu mën a làqatu quoi. Man bi ma xoolee affaire bi dama ne wax Ahmed Cissé bu fekkee ne Yàlla la tooñ, ñu ne julliti Sénégal jóg na bu dem Gàmbi pour moom mi ngi ci sécurité bi jullit yi la wala déedéet.
Waaw. Waaw. Waaw.
Donc waaw, mais moom dafa jàpp ne ay nit ñoom ñoo ko xam nga, c'est que affaire bi looloo tax mu garaaw.
Mais moom dafa jàpp ni ay nit la amal problème. Waaw. Dafa jàpp ni ay nit la amal problème.
Maanaam moom li mu jàpp, dafa jàpp ni moom Yàlla la tooñ, jéggalu na Yàlla.
Waaw.
Yaa ngi dégg, te jàpp na ni sunu borom dana ko jéggal. Comprendre nga? Xam naa ni tamit jullit yi Gàmbi moom comprendre nañ ni kii Yàlla la tooñ, waaye
Sénégal nee na ñun ko
fii ci Sénégal moom dafa mel ni dafa am beneen problème bu ñu bëgg a régler ak ki nga xamante ni kii mooy Ahmed Cissé.
waaw. Waaw.
Moo tax li Omar wax am sens que ni oustaz moom bi mu demee ba ne waxut diw moom, n'est-ce pas, moom loolu la wax.
Waaw.
Donc warta jël wax ji adressé ko ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax, moom it warta jël vidéo bi adressé ko ne kii moo ko def.
Waaw. Waaw.
Comprendre nga ba noppi.
Si.
Waaye jamono ji oustaz day jouer benn jeu, maanaam comme jeu bi muy jouer moom du cible bi, léegi day joxeñ gars yi ne leen kële la.
Mooy lu muy mooy.
Loolu moom man loolu moo tax bi ngay wax affaire bi daf bare quoi.
Waaw, wax ji de loolu moom, waaw. Ji moom
Maanaam oustaz léegi day bëgg a ne du man waa jëlee
Du man. Waaw, waa kii la.
Actualité ba du
maanaam dafa bëgg a mise à jour daal gars yi pour ñu fàttali ko ne mbir mi du moom.
Waaw, kii la.
Mais di wax gars yi di la wax ne oustaz vraiment
Nit ku baax la.
Du genre boobu.
nettali nañu ko fii loo xamante ne bi dem na ci kanamu sëñ Muntaxa.
Ndeysaan.
Sëñ Muntaxa bàyyi daan ne ko xaw ma joxal ñu jox pour ñu jox ko micro bi mu jottali. Loolu nekk loo xam ne plaisir la ci moom, mbégte la ci moom.
Waaw waaw waaw.
Donc lii mu waxaat nii ci sëñ Muntaxa, wax dëgg fa Yàlla lu mu gëm la.
Sëñ Muntaxa.
Te it gis nga ko bu demee Touba ni muy waxee,
Si.
Wallaahi.
vraiment boo ko dégloo sax ci ay nuyoom da ngay gis ni amu ci séparation, ni mu amu ci séparé, ni muy nuyoo kilifa diine yëpp, nuyu sëñ Muntaxa, nuyu sëriñ Sidi, nuyu ñëpp.
Non non.
Nga gis ni vraiment ku ko bëgg a jëmale foofu que ni
Vraiment.
Non, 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 oustaz nekkul ci
tarixa sangam la bokk,
Ndeysaan,
yooyu.
nekkut ci cadre yooyu quoi.
même boo demee ci Cheikh na Cheikh Saad Bu sax, gis nga bu demee Thiès, bu dee
Oustaz nekkul ci yooyu.
Nekkut ci cadre yooyu.
Thiès sax, waaw, bu dee Thiès tamit.
Et puis nit ku baax la.
D'accord.
Donc ñu ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal jàmm.
Nii de passage.
Ay
Sooy bi dafa defee woon ni dama ne ko woon ñaar dal ba us.
ah.
Ñaar
Loolu la taxoon muy wax, loolu tax bu doon wax am na koo xam te du wax.
Dañu ma ñàddal ma. Waaw. Parce que dañu ma ñàddal ma oustaz.
Non, mais bu la waxee loolu xam ngeen du lu mu gëm.
Aywa.
du ko def.
Mais man li ma koy conseillé mooy na dem yoon nag.
Adja man
Na dem ci yoon.
Numéro am beeg yooyu parce
Ah mais
non jaru ko
que de loolu ñooy dañuy
mais ñuy saaga,
Non
lii pënd la day romb
exposé sa
est-ce que da nga leen xam?
léegi.
vie ah.
Ñuy
non non,
Omar
Ah mais
saaga doo leen xam.
Omar xoola oustaz am na fu mu bëgg a yegg bu mu dem ci yoon.
waaw waaw.
Pënd non non
non, mais seen numéro lañ joxe.
Vraiment.
non pënd buy romb la rek oustaz.
Non non, pënd la, jaru ko.
Réew mi xam nañu xam nañu moom mooy kan.
Vraiment.
Waaw waaw
Te itam lii xam naa ni pënd buy lomb romb la mais oustaz ñun ñii nekk ak moom duñ toog ak moom muy diingat sëñ Muntaxa.
waaw waaw waaw, xam nañ. Déedéet déedéet déedéet.
Loolu duñ ko si beneen bi mooy man li ma bëggoon tëjee mooy waxu sëñ Muntaxa bi ma ne man am naa ci ay xalaat. Saa sax brosé na ci lu baree bari. Xam nga c'est-à-dire bu xuloo jotee nag Ki d'accordul ak sëñ Muntaxa mën naa interpréter waxam ji lu ñaaw. Sëñ Muntaxa kim ni su ma demoon ci moom laay dem ndax looloo ma doy. Kooku ci Yàlla la jëm.
Waaw.
Te kooku keroog bi mu jógee jëm ci Yàlla, Yàlla dana ko bul ñëw de, jaaral ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mënoo ñëw ci man te jaaroo ci kii.
Waaw.
Léegi bu Seexul Xaddim jaaree ci yonent bi ba xam boroomam direct. Waaw, sëñ Muntaxa nag bu nee man bu ma fekkee Yàlla ak yonent bi nee damay dem ci sëñ Bàmba ndax looloo ma doy, xam na ni sëñ Bàmba ci Yàlla la koy yóbbu.
Dëgg la.
Man su ma xamee sëñ Bàmba samay wajur la. Su ma demoon fekk sama yaay toog, sama papa toog, sëñ Tubaa toog ne ci samay wajur laa jëm, ndax xam naa ne bu ñuy dem sëñ Tubaa duñ ma fa baax.
Déedéet.
Déggin la ci sëñ Muntaxa fi mu waxee. Waaye koo xam ni université bi mu tabax ci Afrique de l'Ouest amu fi. Kooku xam-xam ñor na ko, boroomam ñor na ko. Bu xuloo jotee nag xuloo la, mën nañ xuloo ak moom ci waxam ji interprété ko, mais wax ji lu ñaaw amu ci. Am na ku fi mas a toog bu ci ayu sëñ Sidi Maxtaar gi ba waxoon ne xaw ma sëñ bee Yàlla. Sëñ Sidi Maxtaar da ko woo ba mu ñëw mu tuubloo ko waxam ji. Mu tuub ko. C'est-à-dire ko ñi fi toogal sëñ Touba ci Alxuraan ak sunna ji sot wecc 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 la ñu nekk. Xuloo nag bu ñëwee d'accord ak ñoom ci seenum jàngale, bu la neexee interpréter seen ay wax.
Am nañ ci.
Mais nag loolu moom man gis-gis ma ci am daal mooy amul problème.
Yow jàng di jëflante oustaz bi, oustaz, est-ce que du problème niveau? Benn jamono.
Waaw, saa wax na ko pourtant.
Parce que des fois xam nga Ahmed Khalifa Niass Moussa wax bu am solo.
Problème niveau la rek.
Dafa ne daf ci am ñoo xam ne niveau CI CP la ñuy waaree, mais am na ñoo xam ne niveau doctorat wala ay maîtrise ak licence la ñuy waxee. Xam ne tamit bu dee ni niveau ci wàllu nit mun na waxee foo xam ne nga jàpp ni sax wax ji waxuwul, fekk niveau ba muy waxee yow moom nga jotewul pour mën ko analyser, mooy li saa wax.
Béti nee na jël naa ci waxtu Aywa, mi ngi noonu kon ba xam naa ne alxames ak jàmm. Saa nee na may na ma noppalu 3 fan yi, damaa sonn.
Kan lañ may?
Ah.
Loolu kañ la?
Saa da ngay changé wax.
Ah déedéet, musuma munu koy musuma créé wax dëgg fa Yàlla ba ngay bay changé. Yow yaa ngi bëgg a sukaam mi ngi wàll gars yi de.
Adja ba suba Adja, ba suba ak jàmm.
Ayca, merci beaucoup Sohaibou Diop.